Maa la wax loolu, Bébé Soxor daan na ko. Bébé Soxor daan na ko jël ba wul benn werante. Laay lay la premier combat bi gaawee, yàlla combat ji des gaawee noonu. Sëñ Papa sëñ Modou Niang moo fi jaar. Ndeysaan stade arène nationale mi ngi noonu, am na mbër yaa ngi ñëw di ñaan, mbër yaa ngi ñëw di ñaan. Maa la wax loolu, Bada ngi noonu, Bada 2. Waaw waaw, gaa yi ngi njëkk a dalee tibb rek.
Waaw, da ngay jóg yëkkati sa loxo. Waaw. Waaye gërëm bi mooy woo naan maa ngi ni jàkkaarloo woon dama xaw fu mu nekk.
Ma doon woo léegi, loolu la ma doon def.
Arbitre bi suuf la na. Ndeysaan xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan diggante metti la. Ndeysaan. Ndeysaan metti daan na ko. Metti daan na ko. Metti ne woon na ko. Ndeysaan ne woon na ko dama demoon waaye ñëwaat na. Oh, metti daan na ko, jël tànk bi daan ko. Ndeysaan combat ba dama raw.
Ndeysaan arbitre baa ngi wax ñaari mbëri li lamb nangoog li lamb bañ. Diggante Aziz Baboy ak ki nga xam se ne nii moom mooy Bada Faye numéro 2. Arbitre bi sifflé na, Aziz Baboy toj na nen. Aziz Baboy moo ñëwoon ginnaaw, moo waree Malika. Ndeysaan Aziz Baboy moo waree Malika, waaye Bada moo waree ginnaaw raay. Ndeysaan trondo père Bada doomi mbër jàngal bëre. Ndeysaan ndax Bada Faye day def lam defoon digganteem ak ki nga xam se ne nii moom mooy Bébé Lagros, loolu ci kanam lay leer. Aziz Baboy sànni na droite, mu nekk fausse garde ak garde normale. Maa la wax loolu, ñaari xale yaa ngi noonu, dara amagul de. Aziz Baboy moo ngem lu weex li, Bada Faye moo ngem li am lu maanaam lu vert li. Ndeysaan Bada sànni na, sànni na, hey, ñaari xale yaa ngi noonu, lan moo nar a xew? Hey, ndax mbot la caxabal, ndax door mu daanu, loolu ci kanam lay leer. Laa ilaaha illallaah, Aziz Baboy ak Bada Faye, diggante Ginnaaw Rail ak Malika. Aziz Baboy yoroon na jëlee ko, Bada door na, Bada door na, est-ce que door mu daanu dam? Laay ñaari xale yi xeex na de. Hey, Aziz Baboy ci SBT Média, xale yi bokk na si xale yi ñu génne. Bada Faye ngeen jàkkaar lool, Aziz Baboy mooy wan ginnaaw. Bada Faye, Aziz Baboy jël tànk ba daw na jël ko, Bada kor na ko, door ko, door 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 daw. Eh, Aziz Baboy, laay la ay waay ñaari xale yi. Aziz Baboy daa na jël tànk bi, Aziz Baboy daa na jël tànk bi. Bada rasu mu génn, ñu xeex ñoom ñaar xeex. Mbàccum gerte ma, mbàccum gerte ma, ñaaj mbàccum gerte ma. Bada ngay rokas pour sa machine ba bëgguma loolu. Aziz fayu na. Aziz Baboy, Bada Faye numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, ba tey dara amagul de, ba tey dara amagul. Bada ngay rokas pour sa machine bu sew. Ñu ngi noonu de.
Arbitre atte na lamb ji.
Aziz Baboy daa dem ardo de.
Aziz Baboy dem na ardo.
Aziz Baboy dem na ardo. Bada Faye tekk na fa daa dem ci entraîneur ba. Lamb ji mënut a, lamb ji lii mënu ci war a ñàkk de.
Lamb ji lii lan la?
Lamb ji lii mënu si war a ñàkk de, maa lay wax loolu.
Boy moo dem ardo.
Siyaar naa le Alaaji Ndoy, maa ngi lay siyaare. Alaaji Papa Diagne, maa ngi lay siyaare. Naka yi tey? Yàlla jàmm yàgg. Waaw, ñu ngi noonu. Ñoom ñoo yor lépp loo xam ne moo jëm si Serigne Modou Niang, muy Pape Diagne Seras ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ndoy Ménard Ser. Ndeysaan, Aziz Baboy mi ngi ci ardo. Daa naa ni soo wala daa defaru ji, daa naa ni soo wala daa maquillage ji. Saloum 2 ngi noonu, borom yëmbal mare aca Saloum 2. Waa mais siyaar naa la. Waa mais amateur na ma ne sa combat de. Ah, dinaa la woo. Kookoy Saloum 2, borom yëmbal mare. Ndeysaan.
Ñaari xale yi ñëwaat nañ ci biir.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi, sifflé na. Aziz Baboy moo ñëwoon ginnaaw, ngembo ngembo lu weex li. Bada Faye moo jàkkaarloo ñun, moo def tent bi.
Bada lañ jàkkaar lool.
Ñaari xale yaa ngi noonu. SBT Média la, abonné leen. Aziz Baboy doon na jël tànk bi, xeex nañ. Ndax door mu daanu, ndax door mu daanu, door mu daanu. Ay waay, Aziz Baboy dawaat na ñëw laa. Ay waay, ñaari xale yi ñëwante nañ de. Ñaari xale yi remplir nañ seen contrat, mat na sëkk. Ca première minute ba la contrat ba mat. Maa la wax loolu.
Xale yi mën nañoo bëre waay. Li xal li ñaan bu fi yemoon sax mu neex.
Laa waaye du fi yem de.
Waaye mënu fee yem nag.
Wël bit gàng la amateur yi bëgg.
Lamb moo ñaaw production la.
Bada Faye comme am day métti de, xaw ma nu demee noonu rek. Bada mii.
Combat bi yombul. Mësul bëre combat bu yomb.
Dégg naa ko mu ne deux points yi daa war a ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Aziz Baboy ne ko damaa war a am benn point.
Dama war a am point pour dabe ji.
Laa ilaaha illallaah.
Wallaay ndeysaan. Yaa ngi noonu, deuxième combat la de la soirée.
Waa ña nga ci am. Waa mais nama naa la sa waa ji. Ndeysaan, mi ngi noonu. Caatu Boston.
Ngeen may doon sama copain bi mooy bëre Fara. Bokkal mais gisoo.
Maa ngi ñëw ñu waxtaan.
Jeex na, maa ngi.
Maa ngi ñëw. Ndeysaan, Jaga Caam ngi noonu.
Leen di bégee.
Le grand champion doomu Pikine. Ndeysaan. Alaaji Papa Ndiaye de bu maa ngi lay ziar.
Combat baa ngi ci biir géew ba léegi, xale yi daa mel ni léew ba diig na de.
Ah, dina diib de, dañoo ñamante de.
Dañoo ñamante.
Dañoo ñamante.
Nga ne ku ñam boo dellu see li ñaan jeexaat foo ko rek doom delloo fa sa bopp.
Laay fi ne nii tekk ne xamante ne xam nga góor bala nga koo yeb, bala nga koo yeb ngeen laale. Fi ne nii ku ne xam na sa morom.
Xam na sa morom. Ndeysaan, tey maas SBT Média, borom deux galons yi daa yegg si rek ñu sarax ko guro, mu ne man la koy takkee.
Kilo góor yi ma sarax yow laa ci takk de.
Nee na man lay takk.
Ay waay, mbër mi ma sarax kilo guro bi, kontaan naa ci moom. Mbër mi ma sarax kilo guro bi, yàlla ko yàlla may ndam. Xaw ma ban mbër la, waaye yàlla ko yàlla may ndam, ndax dama ciy takkam ñetteel. Guro daa manqué, ma am ma doon wut guro.
Nee na guro amatul, guro la doon wër pour bu ma takkee. Ndeysaan, moom mooy maas SBT Média, doomu yaayu Faa sama xarit ba.
Arbitre bi jox na avertissement Bada Faye, jox Aziz Baboy, ku nekk benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na.
Sifflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Ndeysaan, Aziz Baboy ak Bada Faye ñu ngi leewtoo ba léegi. Ndeysaan, Aziz Baboy ak Bada Faye, ñaari xale yaa ngi leewtoo ba léegi. Deuxième combat de la soirée, Serigne Modou Niang. Ndeysaan, ànd ceeg sponsor bi mucc ayib yi nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, moom soxna Nafi Fallou Fall.
Ak partenaire mi nga xam ne moom la ñuy wax Sococim.
Sococim, ndeysaan, moom it.
Ak Senart assurance, ñoom dañoo yàgg sëñ Modou Niang.
Dafa yàgg ak Serigne Modou Niang.
Senart assurance, ñu ngi lay jaajëfal.
Dañu doon wax.
Sococim, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, Sococim am na.
Waaye soxna na fi Fall Fall kenn moom.
Nafi Fallou Fall.
Sama yaay, sama xarit, mi ngi noonu.
Kooku kenn du ko fàtte ci biir réew ndax Serigne Modou Niang.
Bilaay ndeysaan.
Muy soxna Nafi Fallou Fall, ñaari xale yaa ngi leewtoo ba léegi. Aja.
Ah, Bada Faye jàpp na.
Fay daw na jàpp.
Aziz Baba doon ñëw, Bada Faye daw na ko sirip.
Bada ñu ngi leewtoo.
Lan moo nar a am?
Jàppante mais dara xewagul. Mu ngi door. Baboy ak Bada Faye. Bada Faye moo ñu woon ginnaaw, Aziz lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, Aziz ak Baboy, ñaari xale yaa ngi ci biir géew ba léegi. Ndeysaan.
Ana sama muus ma lay takkee mbaa jege na la. Ay waay, Aziz Baboy daan na ko. Aziz Baboy daan na ko, jël boobu benn yoon rek na loxo ya. Aziz Baboy daan na ko. Aziz Baboy daan na Bada Faye numéro 2. Aziz Baboy kay. Aziz Baboy eh. Laa ilaaha illallaah. Bada Faye dem mariti woo jógal. Bada Faye dem mariti woo jógal. Làmb ngi noonu.
Diggante Mbër Mbay ak Zarko bu Diamaguène Sicap Mbao. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu si digg géew bi, arbitre mu ngi wax ak ñoom lu nangu, lu làmb nangu ak lu mu bañ. Diggante Mbër Mbay ak Zarko, Zarko mu ngi cappi cappi rek, waaye Mbër Mbay a ngi ni tekk di ko déglu. Ndeysaan, Mbër Mbay, Zarko. Maas ñaari xale yi, arbitre soufflé na. Diggante Mbër Mbay ak Zarko. Zarko Diamaguène Sicap Mbao, Mbër Mbay a ngi noonu. Eh, Mbër Mbay door na de, waaye Zarko daw na song, yooru na. Xale yooyu ña nga songo, jàppante nañ ca kaw ñoom ñaar, Mbër Mbay ak Zarko. Zarko moo ñu wan ginnaaw, Mbër Mbay lañ jàkkaarloo. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, diggante Mbër Mbay ak Zarko. Cey bi la làmb, xale yi balante nañ, dañoo daw songo. Zarko lu muy def, mu ngi koy biij, mais Mbër Mbay bañ na. Ndeysaan, Zarko ak Mbër Mbay, Mbër Mbay ngay rokas ci suuf, Mbër Mbay a ngi rokas suuf. Zarko, Mbër Mbay, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi noonu ci digg géew bi, diggante Mbër Mbay ak Zarko. Ndeysaan, xale yaa ngi da bëre làng ja, nga ca làng ja ñoom ñaar mas. Xale yaa ngi ca làng ja, diggante Mbër Mbay ak Zarko, ña nga jàppante, ku ci nekk téye na ngembu. Ndeysaan, xale ba rocc na loxo bi moom Mbër Mbay, mais Zarko jàpp na ñaari ngemb de. Zarko téye na de, ñaari loxo mi ngi ci biir ngemb yi. Ndeysaan, Mbër Mbay moo ñu wan ginnaaw noonu, Zarko lañ jàkkaarloo. Eh, lu mu wër Mbër Mbay, Zarko biñ na ko léegi, Mbër Mbay bañ taxawaat. Ndeysaan, cër ñaari xale yi ñu ngi bëree. Oh, cee bi la làmb, Mbër Mbay, Zarko. Ndeysaan, ba nga koy puus mu bëgg a génn saako yi, mais xale bi dugaat na ci biir géew bi. Ñaari mbër yi ba tey xeexuñu, dañuy bëree, dañoo ñëw rek songoo jàppante maas. Ndeysaan, te Zarko da daan xeex. Oh, Mbër Mbay koy fital tànk, mais Zarko bañ na, takk na ko. Zarko takk na ko ca kaw, lu mu nar da ko bëgg a xëcc taf ko biij ko, wala mu xëcc ko raf ko caxabal, biij na ko, daan na ko. Zarko daan na Mbër Mbay. Zarko Diamaguène Sicap Mbao daan na Mbër Mbay. Ndeysaan, xale ba daan na ko, xool ko ma koy yëkkati. Oh, li mooy lamb fair play. Building ah. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na. Waa diggante Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building ak Paul Maurice numéro 2. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew ba. Xale yaa ngi noonu, arbitre bi wax ak ñoom. Papa, kan mooy Building? Merci papa. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Paul Maurice moo gàtt, Building lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaanam, arbitre baa ngi noonu ci digg, arbitre bi mi ngi waaj a soufflé. Nee na ko entraîneur bi na génn ba pare mu doog a soufflé, na toog siège bi. Ndeysaan, tey làmb. Waaw, arbitre soufflé na diggante Building ak Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building, Paul Maurice numéro 2, ñu ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, xale yi, waaw, kii njool la, kii ndaama. Ndeysaan, Paul Maurice numéro 2 moo gàtt, moo ñuul. Ndeysaan, Building moo njool, moo xeereer. Hey, cey làmb, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, kii yëmbal mare la nekk moom Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building ikiri tay singa. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, njool buy lew toog ndaama daa war a sëgg. Oh, Building, Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan, Building, Paul Maurice numéro 2, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre nee na ko taxawal nga bëre.
Waaw waaw. Njool ak ndaama la, da kaa bëgg a tokkiloo sonni loo ko. Building Paul Maurice numéro 2. Diggante Building Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan sëñ Modou Niang moo ñu fi woo. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior mooy bëre grand combat bi. Ndeysaan ak Jigan. Oh, arbitre nee na leen bëree leen waay. Taxaw leen ngeen bëre, ay xale ngeen bëre leen. Arbitre suuf la waat na. Paul Maurice numéro 2 ak Building. Diggante Paul Maurice numéro 2 ak Building. Ndeysaan ñu ngi noonu ci digg géew bi. Diggante Building ak Paul Maurice numéro 2, arbitre nee na arbitre da koy jox avertissement. Nee na ñëw leen ci digg géew bi, waaw waaw, taxaw leen ci digg géew bi ngeen bëree. Ay xale de it, waaw, da koy jox avertissement moom Paul Maurice numéro 2. Arbitre suuf la waat na. Building Paul Maurice numéro 2. Ndeysaan mais Building moo war a attaqué xeex bi nag ndax moo sut moo prolonge. Ndeysaan moo sut moo prolonge, daa war a attaqué xeex bi. Ndeysaan Building Paul Maurice numéro 2. Eh, Paul Maurice dugg na ci garde bi léegi. Luy xew? Paul Maurice dugg na ci garde bi léegi génnaat. Jàppante na ñoom ñaar. Ndeysaan ba tey kenn amagul ngemb, Building ngi rokas. Waaye Paul Maurice mii dara la de. Ndaama lii. Ma ne ko ndaama lii dara la de. Eh, foofu waa xale bi daan na ko waay. Waay jël ba rëy na waay. Waay Paul Maurice numéro 2. Eh, xale bi daan na ko jël ba rëy da ko daw fàq rek. Ba ko mu def kadapi. Ndeysaan xale Paul Maurice numéro 2 daan na. Ndeysaan Paul Maurice numéro 2 borom yëmbal mare. Ndeysaan daan na Building. Oh. Xalal xale bi. Daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu nekk seen présentation. Ndeysaan diggante Jawdin ak doomu jàmbur. Doomu jàmbur. Ndeysaan doomu jàmbur ikiri Jimbori. Ndeysaan Jawdin ikiri di lig Balla Gaye ñoo nekk ci digg géew bi diggante doomu daaw. Ndeysaan Jawdin nee na ko doomu jàmbur jàmbur ca la. Ndeysaan maa ngi leen di xool waaye kii pare na mais kee pareegul. Arbitre xool na leen ba pare waaye doomu jàmbur moo pareegul, mu ngi sottee ko ay bitéelam. Ndeysaan ndeysaan doomu jàmbur ak Jawdin. Jawdin moo ñu wan ginnaaw, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo. Diggante doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaanam. Ndeysaan diggante doomu jàmbur ak Jawdin.
Jawdin moo féetee nii.
Jawdin moo ñu wan ginnaaw, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo. Jawdin écurie Balla Gaye.
Xar wuy fe.
Doomu jàmbur. Ndeysaan écurie Jumboori. Ey. Doomu jàmbur ak Jawdin ñu ngi nekk seeni bagage. Jawdin moom pare na bu yàgg mais doomu jàmbur a ngi noonu di wax ak coach bi. Ndeysaan arbitre nee na ko ñëwal, yow la ñuy xaar, ma ngay dem. Doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaan doomu jàmbur ak Jawdin. Ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak lim bañ. Na leen arbitre bi c'est le maître de terrain, wax na ak juge mi nee nañ ko pare nañ. Arbitre ne pare nga, mënu ko waaw. Arbitre bi soufflé na. Ndeysaan Diggante doomu jàmbur ak Jawdin 2, xale yaa ngi noonu ci diggu géew bi. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2, doomu jàmbur, Jawdin 2, ndeysaan, ñu ngi noonu ci diggu géew bi. Xale yaa ngi lewtoo, dara xewagul. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2, samedi 19 février, sëñ Modou Niang moo ñu fi woo. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2, ku nekk sànni na ko. Doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, Jawdin 2 moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan, doomu jàmbur ikiri Caare Jimboori, Jawdin 2 école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan, ñoom Youssou Ndour ñoo ko indi. Doomu jàmbur, Jawdin 2, oh, doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2, combat baa ngi ci digg géew bi, ñu ngay weccante ku xale yaa ngi xeex. Doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, Jawdin 2 moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Doomu jàmbur ikiri Jumboori, Jawdin 2 école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, diggante doomu jàmbur ak Jawdin 2. Ndeysaan, Jawdin 2, doomu jàmbur. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Jawdin 2, doomu jàmbur mi ngi xeex, mais Jawdin topp na ko rek. Doomu jàmbur, Jawdin, doomu jàmbur, Jawdin soq sànni na ko léegi waaye dalul. Ba tey xale yi ñu ngi ci digg géew bi rek. Arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew bi, nee na leen saako yi fekkewul kenn. Ndeysaan, doomu jàmbur lañ jàkkaarloo, moo nekk ikiri Jimboor yi. Jawdin 2 moo ñu wan ginnaaw, ikiri Balla Gaye. Ndeysaan, doomu jàmbur ak Jawdin 2. Ndeysaan, arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew bi, suuf la waat na ña nga ca. Doomu jàmbur, Jawdin 2. Ndeysaan, doomu jàmbur, Jawdin 2. Xale yi ñoom ñaar daf mel ni consigne lañ bëree, ku ci nee na tekk di déglu moroomam. Ndeysaan, Jawdin 2, doomu jàmbur. Ba tey xale yaa ngi noonu, jàppantey baaraam, bàyyante lewtoo. Songoon nañ, xale yi songoon nañ. Ndeysaan, doomu jàmbur remplacé na ko léegi, ñu ngi bëree, balante nañ ci kaw, tàggoon nañ xale yi. Doomu jàmbur, Jawdin na ngi sànni ko. Ay, luy xew? Ma nga rof ta mbot la wala la mbot la xatar bi. Luy xew? Dara xewagul. Ndeysaan, doomu jàmbur daan na ko, doomu jàmbur daan na Jawdin. Ndeysaan, xoolal ma xale bi, mbooloo mi ni ci stade bi. Ndeysaan, doomu jàmbur jël bu rëy la ko daan. Ndeysaan, daan nañ Jawdin. Doomu jàmbur dafa mën a mbot, daa mën a bëre. Oh, ndeysaan, xale baa ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, Maas waxoon na ko, nee na xale bu mën a bëre la moom doomu jàmbur. Ndeysaan, daan na Jawdin, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, Père Mbaye, ndeysaan, Père Mbaye tin ñëw na, mu ngi am lu ñu wax ak moom. Oh, nee na ko lamb nii la. Ndeysaan, Jawdin, jugal nga dem, xale nga, defar waatal ñëw. Oh, ndeysaan, ndeysaan, xale baa ngi noonu di daw di dem moom do écurie Guédiawaye, Boy Niang 3, écurie Lac Rose. Ndeysaan, ñaari mbër yi. Ato moo njool, moo pare taxaw ci diggu géew bi di xaar adversaire am. Ndeysaan, Ato ak Boy Niang.
Ak boy bi mais des ñëpp fii.
Ato la ak Boy, Ato la ak Boy Niang. Ndeysaan, Ato pare na, ma ngay lagg ca diggu géew ba, waaye Boy Niang ma nga ne la di ñëw.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, jekk nañ, ñu ngi ci digg géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Atou la ak Boy Niang. Ndeysaan, ndeysaan, Atou moo njool, moo ñu wan ginnaaw. Boy Niang moom lañ jàkkaarloo. Arbitre bi soufflé na. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaanam, arbitre bi soufflé na. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Arbitre bi soufflé na. Ñaari mbër yi ñu ngay lootoo. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ña ngay jàppante baaraam, bàyyante, ña ngay lootoo ca kaw. Atou sànni na léegi. Ndeysaan, waaye Boy Niang taxaw na di ko déglu. Atou ak Boy Niang. Ndeysaan. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci diggu géew bi ba tey. Atou topp na ko rek. Surtout xool ko, waaye sa waay bañ na de. Ndeysaan. Ndeysaan, Atou daa bëgg a jeexal bëre bi. Oh, ay waay jile Atou waay. Ndeysaan, oh, Atou songu bi ko songu baaxul. Arbitre puusal. Waaw waaw, ñu ngi rokk sante ñoom ñaar, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ñu ngi rokk sante. Oh, xale yi bëri nañ bëri bu rëy, songo nañ sànq ñoom ñaar, Atou ak Boy Niang. Ñu ngi rokk sante ñoom ñaar. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci diggu géew bi ba tey. Diggante Atou ak Boy Niang 3. Atou am na lu mu bëgg, ma ngi ko bëgg a plaqué, mais xale bi bañ na de. Ndeysaan, ñu ngi noonu ba tey. Atou am na lu mu na. Ndeysaan, ba tey Atou ngi noonu ak Boy Niang. Atou ngi dóor. Boy Niang mu ngi si saako yi de. Atou bam jàppee ba tey bàyyiwul, waaye Boy Niang bañ na de. Ndeysaan, ndeysaan, Atou ak Boy Niang ñooy bëre spécial bi. Ndeysaan, ba tey ñu ngi noonu ci diggu géew bi ñoom ñaar. Dara xewagul. Ay, rof na ko tànk ba, luy xew? Ma ngay songale, bañ na. Ndeysaan, ma ngay rokas moom Atou, ma ngay rokas. Ndeysaan, Atou ngay rokas. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ñu ngi ci diggu géew bi. Atou ak Boy Niang. Ba tey dara xewagul, mi ngi rokas. Atou, li ngay maye bari na baa duñ la xar. Waaye Atou fam jàpp sori na, ma nga jàpp ca lafu ngemb la. Ndeysaan, Atou ma ngay dóor. Boy Niang ngay dóor. Waaye Atou ngi noonu ak Boy Niang. Ndeysaan, ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Xale yaa ngi noonu ba tey dara xewagul. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Boy Niang lu ma Atou da koy mbot, lu muy def bañ na. Xale yaa ngi bëre, xale yi ña ngay bëre laa ngi ñoom ñaar. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yi dañoo mën a bëre. Ndeysaan, Atou mbëru wet la. Ndeysaan, Atou mbëru wet la. Ndeysaan, Atou daa mën a wet. Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, ba tey ña nga ca.
Diggante Atou, ndeysaan, Atou day mbot. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ba tey ci digg géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Diggante Atou ak Boy Niang. Atou ak Boy Niang, yow doo ma may dara. Atou ak Boy Niang, arbitre atte na leen. Woo na leen ci digg géew bi. Nee na leen kaay leen fii ngeen bëre. Atou ak Boy Niang. Arbitre suufle waat na. Ndeysaan, arbitre suufle waat na. Ay waay, Boy Niang ak ay ñandu. Combat bi daa metti. Combat bi daa metti. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Combat ba Bécaye. Ndeysaan, diggante Atou ak Boy Niang. Boy Niang 3, Atou. Seen combat bi ba tey. Combat bi yàgg na lool waaye. Atou takk na ko, luy xew? Boy Niang takk na ko. Atou ngi noonu, rasu na. Da koy raf tànk, luy xew? Ndeysaan, Atou ak Boy Niang. Ndeysaanam, Atou ak Boy Niang. Ñaari mbëri ma ngay rokas. Boy Niang a ngay rokas, Atou a ngay rokas. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Diggante Atou ak Boy Niang. Ndeysaan. Luy xew? Ba du ko songale. Ko bëgg ko file. Xale bi bañ na, dugg na ci wet ba, luy xew? Sukkur bi la wala lan? Ndeysaan, xale yaa ngi bëre bëre suuf, ñu ngay bëre. Bu jàppee tay bu kale xasara daan na ko jël bu rëy. Lay lay la la. Xale bi daan na ko jël bu rëy. Lay lay la. Ndeysaanam. Sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat bàyyi noonu. Ndeysaan, jëm ci diggante Njigaan Rock Énergie. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior. Ndeysaanam. École de lutte Double Less. Ndeysaan, Njigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye école Double Less. Ndeysaan, ànd ak doomu ndayam Sa Thiès. Grand combat bi. Ñaari mbër yi ñu ngi si digg géew bi. Ku ci nekk nekk say débat déeb. Njigaan a ngi noonu, am na luñ koy takkal ci, ma ngi koy wërale ci ndigg li ci làmb lu ne ngay gis. Ndeysaan, jël na benn sengoor. Dem na ci adversaire am joxoñ ko. Njigaan. Ndeysaan. Njigaan. Mbaye Gueye Junior. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi, ku ci nekk am na looy def, ndeysaan. Mbaye Gueye am na laget boo xam ne mu ngi koy yor. Jigaan am na xaaw buñ koy takkal. Jigaan am na xaaw boo xam ne ñu ngi ko koy takkal, ndeysaan. Mu ngi yéeg ak a wàcc ci làmb, tegtal la. Jëlaat nañ ko, tega dugalaat ko. Jéggiwaat na ko. Ndeysaan. Def na ko ba mat. Ndeysaan. Diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Ndeysaan. Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye Junior gëj nañ koo gis. Waaw waaw. Diggante Jigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye Junior école de lutte Double Less.
Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Combat baa ngi ci digg géew bi. Diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Ndeysaan. Ndeysaan. Maas xolama ñaari mbëri am na lu ñuy jokkalante de. Ndeysaan Jigaan. Rock Énergie Mbaye Gueye Junior ñu ngi leen di présenté. Grand combat baa ngi noonu. Sëñ Modou Niang mooñ foo woon. Ndeysaan. Oh. Ndeysaan présenté nañ leen ñoom ñaar diggante Njigaan Mbaye Gueye woo nañ ko xalaat supporteram ya. Ndeysaan. Mel ni pare na de, woo nañ leen ci digg géew bi. Mbaye Gueye Junior pare na, Njigaan pare na. Ndeysaan ñu ngi noonu di dem. Ndeysaan. Ndeysaan arbitre baa ngi noonu wax na leen li làmb ndang ale bañ ku si nekk bëggut a taxaw wan borom cumbukaayam. Kii daa bëgg a wan cumbukaayam ginnaaw, kii na ko doo ci dal. Ndeysaan ñu ngi leen di piilal. Oh, Mbaye Gueye gagné na ko ca piil ba. Waaye Njigaan nii pare na de. Mbaye Gueye ndeysaan pare na, xale yaa ngi noonu. Diggante Mbaye Gueye Junior ak Njigaan bu Rock Énergie. Mbaye Gueye école de lutte Double Less. Arbitre nee na leen ba xam pare ngeen, zizi pare nañ. Ndeysaan arbitre bi pare na, arbitre soufflé na. Ndeysaan dimanche 19 février. Ndeysaan sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat baa ngi noonu. Di dox si diggante Njigaan bu Rock Énergie. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior écurie Double Less. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo. Njigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan Njigaan Rock Énergie. Ndeysaan Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw Idi. Njigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan loo wax ci ñaari xale yi ci digg géew bi?
Ah, Mbaye Gueye Junior moo bàyyee ko su ma juumul les Tigres.
Non, Double Less lañ bàyyee ko.
La bàyyee ko. Waaye kii di Mody Kini bàyyee ko Rock Énergie.
Rock Énergie la.
Waaye dafa am différence de poids tuuti. Ndax soo xoolee taxawaayu Mody Kini ak taxawaayu kii di Mbaye Gueye am nañ différence. Waaye Mbaye Gueye mbëru tànk la. Te Mody Kini day songu. Ndax soo xoolee Mody Kini bi muy génn si arena tour bi ay victoire dafa génnee. Waaye kii di Mbaye Gueye su ma juumul gëj naa bëre.
Muy ñaari ndaanaan, muy ñaari xale, kii waa Parcelles indi ko, kii waa école Double Less indi ko. Ndax boo xoolee Sa Thiès mi ngi si ginnaawam, kii ay champion yu bari ñuy si ginnaawam, ku ci mel ay Tafa Mbër, xale yu ko wër bari na. Mu ñëw war a bëre fii nii diggante Mbaye Gueye Junior mu jiitu ko ci làmb. Mën naa ne Njigaan tey boo xoolee moo gën a poids, moo gën a pare bu Mbaye Gueye Junior. Loo gis si loolu ñaari différence de poids yi?
Différence de poids mën na bañ a feeñ. Waaye tey jii man bu ma indi woon Mbaye Gueye dama koy xeexloo.
Da nga koy xeexloo.
Waaw.
Dafa mel da laa dégg ndax dafa bëgg a xeex.
Njigaan mbëru mbapat la.
Bërekat la.
Bërekat la. Soo ma Mbaye Gueye dama koy sama xeex ba xeex bi sax ma juumloo ko.
Ndeysaan idée ngi noonu.
Bu ko bàyyee saa bu ko bàyyee fekk si ko si bërëb bi bu koy daan du ko yëg moom Mbaye Gueye.
Du ko yëg, bu songoo bëre bi du ko arrangé, xeex bi moo koy arrangé.
Ko gënal.
Pour jumloo ko.
Waaw, ndax lim pour wane si xeex kee di Mbaye kee wane.
Ndeysaan maa mun a dem na.
Li ma la wax.
Idi dem na waaye dafa diis.
Xeex la mooy def daw juum jàppaloo ko.
Waaye dafa diis, jàppante nañ ko, mën na ni léegi dara xew.
Avantage su Njigaan la.
Jàppante bi avantage Njigaan la.
Waaw.
Eh, Mbaye Gueye jot na ko tànk léegi mu bañ de.
Munul dem, loxo bi mu jàpp si biir moo tax.
Ndeysaan loxo ba la bu ko génne woon day fii la day dem. Mooy kal boppam. Xale yi war nañoo jàngiwaat bëre waaye Idi du mën a dem nooy jàppee ngeen bu bëgg a tël tànk.
Munul nekk.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu. Oh. Ndeysaan fii nga fii yooyu amee lii SBT Média Idi la. Ndeysaan lu mu la wax ci làmb teel.
Mais di xale yi jàppante nañ de.
Fi ñu toll nii fii nii, ki ëpp vigilant mun na am mille chance.
Mais nga yaakaar tamit Mbaye Gueye, li ñuy xaar ci Njigaan, Mbaye Gueye mu ngi koy defee, mu ngi resté si bëre bi de.
Mbaye Gueye li mu bëgg a def mënut a nekk. Munoo jàpp ñaari loxo bëgg a dóor tànk.
Mais mi ngi resté si bëre bi, mais boo xoolee Njigaan da ko gën a diis. Est-ce que bu forcé dina ko arrangé?
Est-ce que Jegaan ni mu toll, est-ce que doole ji noonu la toll?
Waaw, loolu tamit ci la de.
Xam nga gars yi dañuy jaawale masse ak force.
Waaw, ak volume ak doole bokkul. Bokkul. Mais Njigaan da koy songale na ko. Luy xew? Daan na ko, waxoon na boppam. Daa forcé bëre bi. Daa forcé bëre bi di. Ndeysaan, Mbaye Gueye daan na Njigaan. Oh, lamba gi noonu. Ndeysaan, daa forcé. Dafa forcé.
Dafa yóotu.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mbaye Gueye ngarale.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mu yóotu, Mbaye Gueye ngarale, mu lonk caxabal, Mbaye Gueye demul, mu bëgg koo songale, li mu pant bari, Mbaye Gueye yokk mu jéggi suuf.
Oh, daan na ko. Xoolal ma supporter ya. Ndeysaan, lamb la. Ndeysaan, waa Parcelles yi. Arbitre bi daa jaawale. Oh, ndeysaan, Mbaye Gueye ngi noonu di ñëw.